Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di ko màggal moom subhana, di seede ne waree suñu jaamu keneen ku dul moom subhanahu wa taala, di seede ne Muhammad ndawam la, yonentam la. Suñu borom lépp la mu ko joxoon jaare na ko fa mu war a jaar. Yàlla na ko Yàlla barkeel sax dëggal ko gi saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog saa di taxaw. Ginnaaw loolu mbokk yi, nañu ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Ma koy dénk sama di leen ko dénk, te ñu xam ne ragal Yàlla googu la mooy mandargay ñi gëm, moo doonoon làmbaay yi nga xam ñoo ña baax. Ragal Yàlla googu mooy la mu dénkoon ña jiitu woon ñëpp. Suñu borom nee na na ngeen ragal Yàlla ci lépp lu ngeen di def ak lu ngeen di bàyyi. Ragal leen Yàlla ndax ngeen bokk ñoom ñooy woy texe. Ginnaaw loolu mbokk jul, ñu xam ne suñu borom dafa mooñ doomu aadama ci bëgg alal. Suñu borom ni mu bindoo doomu aadama, da ko bind mu doon ko bëgg alal, koo xam ne dafay xër lool ngir di ko dajal, ngir di ko wut. Waaye ndax lan? Ndaxte kat loolu ci la seen mbir di mën a baaxe, ndax alal mooy tax dund gi mën a baax, mooy tax dund gi mën a yéwén. Moo tax sharia daa dikk di ñaaxee, di soññ lool ci nit ki na fàggu alal. Bu mu toog rek jàpp loxoom noonu, déedéet, na jóg fàggu ji alal, waaye na ko fàggil ci fàggin woo xamante ne bu lislaam yoonal la. Ndax fàggin wi kat la ne sa ginnaaw mooy ñaare lu gën a bëri la tax nit ki sàkku alal mooy mbir yu baax a ko tax a jóg. Xëy na bëgg naa taxawal ak famille, bëgg naa tabax kër, bëgg naa def lu baax. Loolu lu islam sopp, loolu islam soññe la. Kon loolu lu baax a baax la, waaye da koo teg ci ay règles yoo xamante ni ñu xam la, yoo xamante ni daganu nit ki daal di koy jéggi ngir mën a utee alal nu ko neexee. Kon islam daal yoon na leen ki sàkku alal, waaye na ko sàkko ci yoon wa dagan, mooy na doon jóg liggéey, na jaare la, moo xam commerce lay def, yoon woo xamante ni bu baax la, wu dagan la, ndax loolu dana ko dimbali kat ba du jóg di wër di laaj nit ñi. Ndax kat nañ xam ne alal doon na loo xam ne mooy ñoŋal ab jullit, mooy doon li koy sàmm, mooy li teral ab deram, mooy li nga xam ne moom moo yokk ak teddaange. Ci la mën a ñoŋal ab deram, ci la mën a sàmm ak teraangam ba du wër di ñi laaj nit ñi. Ndax ku ne xam ne loolu ñaar ak toroxtaange da cee ne, ndax islam kat daganul aw laaj. Laaj doon na loo xam ne lu ñàkk a dagana ci lislam. Ñu bari tey ñu ngi koy def métier di ko wër di ko def, waaye fekk nañu islam daganalu ko. Islam comme ko daganal mooy ko loru, boo loroo saw tool yàqu wala nga ñàkk mun amoo dara, bu ñëpp seen kii ku ñàkk la, islam nee na mën ngaa jóg fàggu ji alal. Waaye jullit li mu soññ mooy jullit yi, islam la mu soññ mooy jullit ki na daal di jóg fàggu ji alal, jóg liggéey ca yoon woo xamante yoon bu baax la. Moo tax alal dafa doon lu baax ci jullit bu baax, nu ko yonent Yàlla waxee woon, mu ne aka neex alal ju dagan, alal ju baree bari ci waa joo xam ne waa ju baax la, waa ju ragal Yàlla. Moo tax Abdurahmaan ibn Awf da doon wax ni alal aka baax, alal aka neex, alal joo xam ne ji ci lay ñoŋalee sama der, ci lay kontaanloo sama borom, ndax danaa fexe ba la may am danaa ko def fa nga xam ne sama borom gërëm na ko, du ma mere ba faaw. Kon lu baax a baax la bu ko nit ki dajale wut ko, waaye na doon lu dagan lu lew, mu mën coo jaamu Yàlla, mën ci jaamu boromam. Bu ko defee dana ko dimbali ba jëf jaamu Yàlla yu baax lu bari dana ko si mën a def, dana mën di saraxe lu bari bari, lépp loo xam ne ak yiw la, dana mën a dimbali néew ji doole yi. Loolu alal moo koy mën a def. Kon fàggu ko lu baax a baax. Waaye dañ xam ni alal jooju le am gi nga koy am, jaar bi ñu koy jaaral ci yoon wu dagan, dafay nekk loom dafay leeral xol doomu xolu jullit bi, dafay yaatal ab dënnam, da koy may ab dal, da koy dimbali ci jaamu Yàlla. Tey day tax suñu borom daal di mën a nangu ay jëfam, day tax suñu borom nangu ak ñaanam. Yonent Yàlla misaal na loolu, mu ne ak waaye ngi di tukki tukki bu sore sori, nee na ma nga sonn lool, nee na bopp baa nga poussière, ma nga pënd, yére yaa nga pënd, ma nga sonn lool, mu yëkkati loxoom di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Te ku ne xam ne leen ñaare loolu ab tukki suñu borom da ciy nangu ñaan, ndax nee nañ daal nee na tukki dogetu mbugal la, nee na tukki dogetu mbugal la. Kon ñaare nit ko bu si ñaan suñu borom bëriwaan lu muy nangu am ñaan foofu. Waaye nee na waa ji ma ngay tàllal yoxal da ñaan suñu borom, waaye nee na ma nga te yeneen Yàlla nee na la muy lekk dafa aram, la muy naan daa aram, la mu sol daa aram. Nee na kooku suñu borom nu mu koy nangulee ñaanam, ma nga tàllal loxoy naan yow sama borom, yow sama borom, nee na Yàlla du ko nangul ñaanam mukk, ndax la muy dundee daa aram. Kon ndekete lekk lu aram, fàggu lu aram, bëriwaan nit lu muy ñaan suñu borom du nangu am ñaanam. Kon loolu rek jar na tax nit ki daal koy sori, waaye bu dee bu dagan la, suñu borom loo ñaan mu nangul la ko. Moo tax fàggu mu bon ak musiba la ci borom, dafay wowal xol ba, dafay fay neeru ngëm Yàlla ga, tey day tax suñu borom daal lay mere. Moo tax kooku di ñaan noonu suñu da koo mere, moo tax mënta nangu ñaanam. Bokk jullit ñoo xam ne alal bu fàggu mu aram wu bon, loo xamante ni suñu borom day dindi barke ba, loo mën a am lu mu baree bari, barke du ànd ak barke. Bëri waa na nit ki lu am ay yëf-yëfaan yu bari yoo xam ne tabax na ko ci ay kër ak yu nu mel, fàggun ay daamar yu nu mel, am lu baree bari, dara dagunu ci, balaa yàgg rek gaa fay tàmbalee feeñ. Suñu borom da koy da ko day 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 dindi barke ba, du am genn barke.
Moo tax benn borom da doon wax ni maanaam alal ji gën a bon mooy yi nga xam ne ba gannaaw ba nga ko fàggoo bàkkaar wa dalaa topp. Waaye tamit saa boo ci financé suñu borom du nangu finance la nga ci def. Saa boo ci saraxee suñu borom du ko nangu, soxloo ko. Ndax Yàlla kat yéen daal neen suñu borom ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Suñu borom lu teey dong lay nangu. Lépp loo koy defal na doon lu baax, lu lew, lu dagan, lu dul loolu du ko nangu. Kon waaw, na ngay fàggoo bu doy ne yoon wu aram, suñu borom du nangu loolu ngay def rek. Moo tax benn sama waxaat dafa wax yonent Yàlla bi ne yonent Yàlla bi ñaanal ma Yàlla kat moo doon ko xam ne damay nangu ñaan, lu ma ñaan sama borom dama koy nangul. Sax Abi Waqaas ku ne xam ne ni suñu borom mayoon na ko lool. Waaw, suñu borom mayoon na ko mu doon ko ku nangu ñaan la, lu mu mosaan ñaan suñu borom Yàlla da koy nangu. Yonent Yàlla mu ne yow Saad, na nga boo bëggee loolu kat na nga teyal saw la ngay lekk na tey, na doon lu baax. La ngay lekk, la ngay dugal sa biir lépp fexeel mu doon lu baax, la ngay fàggu lépp na doon lu baax, na doon lu dagan. Nee na bu ko defee da nga doon ko xam ne ku ñu nangu saw ñaan nga. Yéen daal daan koy tegal ni mu ne maa ngi lay gënal ci nga xam ne sama loxo ci sama bakkan ci loxoom la ne. Nit ki saa bu tàbbalee aw ñam wu aram ci biiram, nee na dana toog 40 bis suñu borom du nangu jëfam. Dana toog 40 bis yoo xam ne du ko lu mu jëf suñu borom soxla ko, genn tibb gu aram rek boo ko dugalee soo biir. Mu ne dana ngeen xam ni bépp yaram woo xam ni ci lu aram la màggee, la duufe, nee na yaram woowu sawara mooy ga ci gën a yey. Bépp yaram woo xam ne la ko duufal, la ko màggal lépp lu aram la, ci lay dund, ci lay xëy, ci lay gont, nee na yaram woowu sawaraa ci gën a yey. Kon loolu waroon na tiital bu baax a baax, ñu sori lépp loo xam ne loolu aram la, fexe ba la ñuy fàggu mu doon loo xam ne lew lay doon. Moo tax Aysa dafay nettal mu ne Abubakar kat bis da amoon gone goo xam ne da ko doon liggéeyal. Gone gi bis mu daal koy dikkee aw ñam woo xam ne da koo togg jox ko. Abubakar lekk ba noppi, gone gi ne ko waaw yow Abubakar, yow ñam yi ma la jox ndax xam nga fu mu jógee? Abubakar ne ko déedéet, lu mu doon? Mu ne ko kii bis kat man damaa liggéeyaloon ab waay ci jaahiliya, bala maa dugg ci lislaam am na dama ko liggéeyaloon, dama ko defaloon ak njibar. Te waaye kat mënu ma jibar de, dama ko nax dong, dama ko nax dong. Te mbokk yi boo xoolee lu baree bari ci ñu wóor ak njibar noonu la ñu mel. Ñu bari ci ñoom li ñuy def mënuñu ci dara, daanaka nax dong la ñuy def, def yëf yëfaan, nax la defaral la nangam ne la demal, te boo ñaara boo ko xoolee du doon dara, ak nax dong la ñu lay def. Ndax ña koy def a ko waral, ndax ña koy def kat ñi fa dem ci ñoom ana seenu ngëm Yàlla, te Yàlla tege nañ ko fële. Mbir bu leen wokkee rek dem nañ ca sëriñ nangam, xoolal ma nangam nangam, ana Yàlla? Yàlla yor seen mbir, sa lépp suñu borom moo koy dogal ci yow, say mbir lay baax ak lépp loolu daal suñu borom moo ko teg ci yow. Kon dellu si Yàlla subhanahu wa taala, nga bàyyi ñooñu naxaate kat dong lan, mënuñu dara, xamuñu dara. Kon mu ne dama ko nax dong. Léegi la ma joxoon ci alal, la ma fayoon nag moom laa la toggalee lii. Abubakar ba mu ko waxee loolu ba daal dugal loxoom ca biir ba daal di lépp la mu lekkoon ci la ko gone ga toggaloon, mu daal koy génne mu set, daal koy wàccu. Mu daal di wax ni donte sax bu fekkoon génn gi lu dul génn lu dul sama bakkan da ci àndaale danaa ko def. Kon bu fekkoon sax ndax dama koy def te dee, danaa wàccu li may wàccu ba noppi dee, ndax lépp na génn. Mu ne Yàlla, maa ngi denc yow ci lépp loo xam ne maanaam sama sidit jamaanaam mos na ko ci lii mu gone gi lekk, ñoom ñam wi ma lekk, lépp loo xam ne sama yaram jaxasoo na ko ci ñam wi ma lekk de, Yàlla maa ngi denc yow ci loolu. Namu ma ko, bëgguma ko, xaw ma ko woon. Daal ci génn ba set wecc. Kon loolu day wane ne rek Abubakar Siddiq fi mu nekkoon si ragal Yàlla subhanahu wa taala ak ni mu sore woon lépp loo xam ne lu araam la ak lépp loo xamante ne bii lu bon la. Kon alal jooju moo fàgginu mooy baaxul, ndax fàgginu mooy fàgginu loo xam ne lu araam la, te mooy njibar. Ak njibar dafa araam, suñu islam da ko araamal. Ak njibarkat attem ci lislam mooy dañ ko war a rey. Yonent Yàlla noonu la ko waxee, nee na xaddu saaxiri darbuhu bi sayf, des ko war a faat, war a koo bàyyi parce que day yàq ci kaw suuf, dafay yàq diggante, dafay jaxasay bokk. Loolu lépp boo xoolee société bi tey looloo ko yàq. Bari waa na kër gu tas ñoom ñoo ko yàq. Ab jigéen dem na ca jibarankat bu mu ne ko kat boo demee sa kër ga nangam, ku ñuul ko fa nekk ak gàttu ka ak njool ka, lépp moo def, moo la def nangam, kër ga daal di tas, kër ga daal di ñara di tampaloo, njaboot ga daal di yàqu, bokk ga daal di yàqu. Kon ñuy yàq penc lañ, dañ leen war a dem ci penc mi. Loolu alaam loolu loo xam ne daganut. Tey ñu bari ñu ngi koy def di ci am, di ci fàggu alal ju bare bari, di ci tabaxi kër, di ci ami wata, yëpp lañ koy defee alal joo xam ne ju araam la. Kon lu mat a sori la. Mbokk jullit, nañ xam ne fàggin wu araam dafa doon loo xam ne lu bon la ci société. Nekk na loo xam ne dafay néewal diine doomu aadama bi, dafay nëbb basiraam, dafay tax suñu ba daal di dindi barke ci wërsëg yi. Bu ko defee musiba yi di wàcc ci kaw jaam ñi, bu ko defee ñi am ay crise économique yu ne ñu ciy dugg yëpp, lu ko waral mooy fàggin woo moo araam. Ku ne gis na ni nit ñi tey nu ñu xëree ci àdduna bi ci dajale alal, nuñ ko mën a amee baax na, ci fàggu alal nit ñi di ko weexal ak yu ñu kenn xamut. Barki dem moo ñaar rek ñu am ñoo xam ne teg nañ ci loxo ay ñoo xam ne kilifa lañ, ñu ngi leen yaakaaroon ci ñu ak jubal ak sellal ak mbaaxal lañ doon foog ci ñoom, ñu gis ci ñoom ci yu suufe yooyu la, ngir lan? Ngir dajale alal dong. Islam nee na la gët wutal alal waaye na doon wa dagan. Waaye bu fekkee daa araam rek la nga xam ne yow la nga def si biir lu bon la, te yaa ngi la ngay lekk alalu doomu aadama yi la, Bu ko defee suñu daal di wàcce ay musibaam ci kaw suuf. Bu ko defee ak ñàkk liggéey daal di tasaaroo, bu ne ñàkk am liggéey fekk yu gën a bari ñu ko waral la ñu waroon a jëfandikoo kat ada am ñu ko féetoo daal di koy jël walis ñoom. Bu ko defee ak noonu daal di tasaaroo ci kaw suuf, mbañante daal di tasaaroo ci diggante société yi. Am na si ñoo xam ne si mbokk jullit ñoo xam ne ñaam alal bu ñu ko mën a amee baax na, bépp moyen bu ñu mën a def pour am alal danañ ko def. Ñoom daal nu ñu mën a fexe ba seen koom di mën a yokk danañ ko def. La dagan sa ñoom mooy loo xam ne lépp lu ñu mën a jot rek dagan na ci ñoom. Dañ naan alxalaalu maa xalla fil yad, lépp lu mën a dagan lu ñu gis mën cee jot rek loolu dagan na ci ñoom. La aram ci ñoom mooy loo xam ne mënuñu koo jot. Loolu nag mbir mu bon la, loo xamante ni maanaam ak ñàkk ngëm Yàlla la, ak sori Yàlla gu bir a bir la. Yonent Yàlla waxoon na ci jamono ni bés gi ñëw, nit ki du faale na mu wutee ak alal, moo xam ci lu dagan la, moo xam ci lu aram la, nu mu mën a amee rek dana ko jël. Yonent Yàlla waxoon na loolu ba am na dana dikk ci jamono, nit ñi noonu la ñuy mel. Nu ñu mën a amee alal baax na, xamuñu aram nag moo seen yoon newul ci loolu. Araam ak ara dagan yooyu yéen da ngeen a tardé, yéen a tollu foofu. Alal dañ koy lijjanti, comme ni ñu koy waxee, bu ñu ko liggéey dañ koy lijjanti. Muy loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la. Islam dañ ne alal dañ koy liggéey. Yonent Yàlla waxoon na benn waaye mu ne na nga dem ca àll bi daal di dajale matt yu bare bari, yenu ko dem sa marché ma jaay ko. Nee na moo gën ngay wër di laaj nit ñi jox nañ la wala joxuñu la. Kon loolu ak soññe ci liggéey la. Kon alal des koy liggéey, waaye des ko njuñ daan ak nax nit ñi ak wut ko ci loo xamante nu araam lay doon. Ñooñu xanaa dañoo jàngut suñ borom laa yoo xam ne bari dikkal na ko ci Alxuraan di soññe di xuppe ci loolu ñi nga xam ñooy lekk lu daganul, ak hadiis yoo xam ne itam jàngale na ko. Suñ borom nee na ci Alxuraan nee na toroxtaange ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy nax nit ñi ci bascule yi, ñi nga xam dañuy jaay ba noppi di nax nit ñi. Nee na ñoom bu ñu ñëw jënd si doomu aadama dañuy bëgg nit ñi motalal leen lu bare bare ba ñu mat, kenn du leen manqueel, waaye saa bu ñuy jaay nit ñi dañ leen di manquelal. Kon loolu ñuy commerce tam nañ bàyyi xel loolu la, xam ni jamono da ngay wàññi alal, da ngay wàññi la ngay jaay borom mu nekk lu manqué, yaa ngi xam yaa ngi lekk lu aram. Suñu borom nee na kooku kat toroxtaange mu ngi koy xaar, sawara mu ngi koy xaar. Te boo ko firee waylun, te moom mooy xur wu nekk ci safara bu sore sori, nga xam ne safara dafay muslu si mu ci tàngaayam. Borom boobu am nu ko firee noonu ne moom mooy xaar ñu ñooy def loolu la. Ak yeneen laa yu bëri suñu borom yi tëkku ñuy lekk alal joo xam ne lu araam la, buñ ko bàyyil sawara mooy seen bërëb. Yonent Yàlla wax na ci xadis mu ne képp koo xam ne bi fexe nga ba daal di jël sa àqu morom ci waat boo xam ne da nga koo waat ca kanamu àttekat ba mu jox la ko te moomoo ko, nee na kooku suñu borom waral na ci yow sawara, mu araamal ci yow àjjana. Benn waaye ne ko yonent Yàlla bi, donte sax lu tuuti la, donte la ma fexe ba nax ko ba jël ko sama lu tuuti la, yonent Yàlla mu ne ko donte sax dafa doon ab bant soo boo xam ne ab arak la, arak mooy bant woowu ñuy sottoo, donte lu mu tuutee tuuti nga jël ci moom, nee na na nga xam ne sama borom arawal waral na ci yow sawara, araamal ci yow li nga xam moom mooy àjjana. Kon lu jara moytu la, kenn du ko sàggane. Loo moomut ba ko, maanaam aw loo fexe ba jël ko si sa mbokk jullit, xam loolu alaaxira danga ko layoo. Ndax kat àqu doomu aadama diggante seen borom, bu ñu ko tubee suñu borom mën na leen ko jégal, waaye sa àqu diggante ak doomu aadama yi lu gën a bari boo ko jéggalu borom fii ba mu jéggal la ko, alaaxira di ngeen ko layoo. Yéen taala waxoon na kat alaaxira ka perte mooy kii dikk yoral ñu baree bari, jël na alalu diw sàngam, xasoon na diw sàngam, ŋàññoo na diw sàngam, kooku dañuy jël yu borom yëpp yu baaxam ñëpp jox ko ñooñu le, jox ko ñooñu mu daal di perte. Kon loolu àqu doomu aadama nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moytu jël alalu jàmbur, lu bon a bon la, dafay yàq saw wërsëg, day indi balaa ci sa njaboot, maanaam da lay topp du la bàyyi, da lay topp, lu jara sori la. Kon mbokk yi nañu ragal soxna, ñu xam ne ko dafa bokk ci mandargay tawfiq, mandargay texe ci jaam bi, mu doon koo xam ne dafay sori lépp lu araam, mu sori lépp doon fàggin woo xam ne wu baaxut la, mu daal di góorgóorlu boo xam ne doon koo xam ne kuy fàggulu lu yiw la. Yéen daal waxoon na ni kat képp ku moytu yu lënt yi yëpp na dafa lënt, lii araam nag araam nag, mu daal di koy sori ba ko, nee na kooku setal na diineem, setal na deram, setal na diineem, setal na deram. Moo tax jullit noonu la waram daal di sàmm, doon ko xam ne day moytu lépp loo xam ne lii daal ab lënt ñëw na ci, xaw na koo jax-jaxal, waxuma loolu araam, mu daal di koy sori. Al-Imaam Hasan Basri da doon wax ni mu ne ragal Yàlla kat bàyyiwul jaamu Yàlla yu baax yi, di leen setal, di leen laabal, ak ragal Yàlla googu di leen fóot, di leen jëme seen borom. Nee na ba ñu bàyyi yu bëree bëri yoo xam ne lu araam yu daganoon la ngir ragal a tàbbi suñu araam. Yu bari sax dañu xam ni sax xëy mën naa dagan, waaye dañ koy sori bala mu leen yóbbu si loo xam ne mooy lu araam. Kon jaam bi noonu la war a mel, daal di ragal Yàlla, daal di fexe ba la muy lekk mu daal di lu dagan, la muy naan mu doon loo xam ne lu dagan lay doon, lépp la muy fàggu mu doon loo xamante ni bii lu dagan lay doon. Waaye mbokk di li ñu gis tey mooy ni xëy na fàggu yu baax na, islam soññe na ci, waaye tamit waaye waxul ne na ngeen faat seen bopp. Tey ñu gis ndaw ñu bare bari tey ñu ngi dugg ci loo xamante ni bii buñ ci duggee ku ne xam na ni la ngay njëkk a dégg boo déggee loolu la mooy mën na caa faat, mooy ñiy jël gaal yi dem ca dëkk tugal yi jaare ko ci waaxu géej yi yu mel noonu. Ñu bare bari ñu ngi ciy faatu jamono ji tey. Ba barki dem boo njaay ci waaxu Mauritanie yi ñu bare bari ci Sénégal yi faatu nañ fa ngir wuti wërsëg. Suñ borom nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen bakkan yi daal di koy tayle.
Lii ña koy saa boo koy dégg nga xam ne lii lu gën a bëri, bu dee am na ñuy rëcc, ñu bari danañ faatu ci biir ndox mi. Kon lépp loo xam ne lii da lay sànkat, islam waxul sant la loolu. Te ñu bari ñuy dem ci ñoo leen, boo xoolee la ñuy dajale noonu, mën nañ see tàmbali fii di yaxantu. Waaw, 50,000 jàpp 100,000 la ñuy yóbbu ci ñaare ci ca gaal yooyu la. Loolu boo ci tàmbalee mën nga cee liggéey. Ñaata ñoo tàmbali ci liggéey bu ndaw fii ci lu som bu ndaw, suñ borom ubbi leen wërsëg, ñu daal ci am lu bëree bëri. Kon nit ki fa nga ne sa fa ngay dund, suñ borom sa wërsëg foo ne mën na la ko jox. Kon fàggul nga daal di bañ a toog, bañ a yaafus, waaye fexeel mu doon loo xam lu lew lay doon, loo xam lu dagan lay doon. Mbokk yi, li may daanale rek mooy ku ne xam na ni suñ borom subhanahu wa taala ku màgg la, ku sell la. Suñ borom amul doom, jurul kenn, kenn juru ko. Suuf ba mu déggee loolu daa bëggoon a xar, dañoo bëggoon a toj montagne, bëgg a tojotoo, ndax aw nit taxaw ne wutul suñ borom ak doom ba jóg di ko feete ci def lu faan. Kooku ab jullit da ko war a sori. Suñ borom subhanahu wa taala jurul kenn, kenn juru ko. Ab jullit war naa am fulla ba nga xam ne day xam diinam, ba nga xamante ne lépp loo xam ne lii luy manqué suñu borom respect la, waru see bokk. Kon yow sa yoon ne waru see ne. Ab jullit loolu dikkee nga day ci feet ak di ci bëgg ak nangam nangam, loolu du sa mbir. Jullit am nga saw mbég boo xam ne suñu borom jox na la ko ba say feet bu dikkee nga daal di koy béggee. Waaye loo xam ne ña koy fas la ñu gëm mooy suñ borom daa am doom, loolu ab jullit war na ko moytu. Kon fan yi ñuy toll nii bépp jullit, yow sa yoon newul ci mbir yooyu la. Lañ ca fas mooy loolu. Suñ borom amul doom, kàddu gu màgg la. Suñ borom ne kabura kalimatan taxruju min afwaahihim, kàddu gu rëy la ñuy génne seen gémmiñ di wutal suñu borom ak ndoom. Loolu ab jullit waru see bokk, war na ko moytu, sori ko njabootam. Yow boo ne julli nga waaye ba noppi di si def nag, na nga xam ne kat kàddu googu ca nga bokk. Kon lu la ci sori, la la koy musal mooy bu ca bokk, sori ko, bu ci bëgg, bu ci def dara, bu ci def genn yoo xamante ni ñoom ñoo ngi koy dof. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu pas-pas bu wér, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, Yàlla barkeel réew mi, Yàlla defal ba ñu wërsëg bu bare bari, Yàlla may ñu loo xam ne dañ ciy fàggu moom bu dagan lay doon. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Qumu ila salatikum yarhamukum.